Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu borom bi, ñu ñëwaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Ñu ngi ànd tey ak Moustapha Tall. Moustapha Tall di yëngu ci wàllu importation de riz, opérateur économique la, bokk ci UNACOIS Yeesal, mooy vice président bi. Sëñ Tall, ñu ngi lay nuyu, rafetlu bu baax teewaay gi.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi di déglu. Ci émission bu am solo bi nga xam ne moom ngay animé, ñu koy wax Yoon Wi. Di ci profiter di nuyu kilifa diine yëpp. Sëñ Sidi Alaaj, sëñ Sidi Mokhtar, sëñ Mbaye Sy Mansour, waa Kunta Kunta Ndiassane, waa Laayeen ñëpp. Maa ngi ak ay dara ñëpp, maa ngi leen nuyu daal. Di nuyu askanu Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Waaw.
Très bien. Laata ñuy sori ci waxtaan wi, yàgg nañ la dégg ci ceeb bi, macha Allah, sëñ Moustapha. Xanaa ceeb bi daa am secret, dafa am dara?
Ceeb bi moom amul dara. Ceeb bi man dama jàpp ne rek, xam nga ku ne ak fi la Yàlla féetale. Ñun Yàlla moo ñu féetale woon ci ceeb, ñu ciy yëngu. Ba Yàlla def ñu libéraliser. Bi ñu libéraliser, affaire bi gën a xumb tuuti. Ñi nga xam ne xamuñu luy ceeb, daal di ciy dugg ñëw yàq ko. Mais ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ceeb te di ko liggéey, booba ay quotataire la ñu woon. Quotataire, xam nga ni ak système d'homologation bi fi amoon, amuloon bénéfice. Da nga ko doon def rek parce que produit d'appel la woon. Nga di ci def nag ba Yàlla def ñu libéraliser. Bi ñu libéraliser, ñun ñu ci nekkoon di ay quotataire, ñu jéem a transformé en importateur. Affaire bi dem ba gën a, maanaam volume bi bari. Ñeneen ñi nga xam dañoo nekk ci yeneen secteur ñu jóge fa ñëw daanu ci ceeb bi. Yàq ko nag yàqet.
Voilà, comme ni ñuy def secteur bu ne.
Secteur bu
loo fi ubbi rek, télécentre fi woon sax, Sénégal dañuy toppandoo.
Dañuy toppandoo rek. Dañuy toppandoo rek.
Actualité bi du ceeb bi waaye gerte gi. Baykat yaa ngi yëglu fan yi, état bi nangu na ni mu ko defee woon daaw, kilo bi ñu jaayee ko 42 dërëm. Yow lan ngay wax d'abord, ànd nga ci prix boobu 210 francs?
Bon, 210 francs, man mën naa wax ni mën nañ ci ànd ndax prix la bu compétitif. Ndax aussi buñ ko jaayee lu cher, ki koy jënd du ko mën a jënd di ko yóbbu fenn. Donc il faut ñu jaayee ko loo xam ne aussi dana abordable ba ki nga xam ne da koy jënd mën a sawar indi xaalisam jënd ko. Li nga xam ne moom la ñuy wax rek, dañoo war a organiser aussi commercialisation bi ba buñ nee commencé nañu rek, xaalis bi génn, ñu mën a jënd gerte gi, baykat bi mën a jot xaalisam, defi leneen. Waaye bu prix bi faible, bu prix bi demee ni mu demee ba pare ñu wëlbatiku, maanaam duñ jot seen xaalis ci saa si bala ñu koy jot di xaw a sonn. Loolu rek moom laa ci.
Dafay ubbil buntu sax intermédiaire bu ko defee golo di bay baa bu di Loolu am nañu ko financement bi ne ci nguur gi.
Intermédiaire ak dundee. Dundee, voilà, mu ngoog. Mu ngoog. Man li ma gis ni moo jàpp mbiru gerte daal, pour man manque d'organisation. Parce que dañoo libéraliser marché bi noo xam ni baaxul ci mbay. Maanaam tas nañu ONCAD, tas Sonagraine, tas structure yooyu ak Sodevac. Structure yi nga xam ne yëpp ñoo doon encadré mbay mi, di jàppale baykat yi. Léegi dañ leen a tas. Léegi nag libéraliser marché bi. Nu waay def, nu waay def def. Libéralisation nag, bu ñu ko encadré wul baaxul. Moo xew ci commerce bi, moo xew ci mbay mi, moo xew ci industrie bi, moo xew ci lépp. Donc dañoo war bu ñuy libéraliser aussi ñu encadré libéralisation.
Waaw, parce que comme état moo njaboote ñëpp. Est-ce que du xeetu sax daw responsabilité?
Loolu lay
yël bu ci yenn yi da ñu ko waxee désengagement.
Loolu lay gën a nuru. Parce que loolu moo leen di gën a yombalal seen liggéey.
Bien sûr.
Parce que boo génnee ci sa loxo ci lépp, daanaka dootoo am benn charge. Da ngay bàyyi nit ñi nag mu nekk dans le genre jungle rek, ku man sa morom duma. Waaw, te loolu yaakaar naa ne jëmul réew.
Mais ñi seq secteur bi aussi, baykat yi war nañoo xam ne ñoom it mbooloo mooy doole, bu ko defee ñu jéem a organiser wu ñoom it.
Waaw, mais organisation
Bañ rek ñu leen di renvoyer at ba at di leen ko jaayee. Bu ñu organiser woo, xool filière yi, xam buntu bitim réew, mën nañ ci am lu ëpp lii.
Exactement, mooy li may wax nii ci Sonacos bi ñu privatisé woon. Privatisation baaxul woon ba état bi jëlaat ko. Fi mu ne nii noonu ñu ko jëlaatee nii, bu ñu ko bëggee privatiser woon noonu, ku ko jëndit ne waa ji defal ngay def rek doo dem. Parce que dafa diis. Dañ ko war a scinder en deux. Mu nekk ñaari structure. Benn bi nekk yor commercialisation gerte gi, beneen bi nekk industrie bi. Su ko defee bu ci ne mën a dox. Industrie bi nekk à part, commercialisation bi nekk à part. Parce que commerce industrie moo leen jaxase. Lii di Sonacos nag dafa boole woon commercialisation, boole industrie, boole lépp. Loolu état rek ko mën, mais benn privé mënu ko.
Dafay diis.
Voilà, day diis.
Mbay bi aussi ak méngale gi ak jamono, souvent dañuy wax modernisation tracteurs yi et cetera, mais boobaak léegi rek ba tey gis nañ ne sori nañ lool yenn xeetu mbay ni am bitim réew.
Dëgg la.
Mën a def ba def jéego ci wàllu woowu?
Dëgg la, xam nga li may wax rek toujours, organisation bi day ñëwaat. Xam nga baykat bi aussi soo ko bàyyee muy bay na mu doon bayee ak jumtukaay yi, boo ko mën di joxe du ko mën a avancer loo, du ko mën a tax mën a exploiter loola. Mais su fekkee ne yow bala nga koy indil jumtukaay bi, formé nga ko, encadré ko ba mu taxaw ba nekk vrai un agriculteur boo xam ne bu moderne, boo ko indee jumtukaay yu moderne dana ci ko mën a jëfandikoo. Waaye su fekkee dafa ñëw na mu doon liggéeyee, nga daal di ni ah bon, xaaral ma wutali la jumtukaay, te fekk moom tàmmul utiliser jumtukaay Du ko amal benn njëriñ.
Préparé wuñ ko ci.
Donc loolu laa gis, machine yi ci bari ak tracteur yi ci bari day mujj yàqu ci àll bi. Parce que xamuñ sax nuñ koy utiliser, xamuñ sax valeur bi.
Dëgg la.
Loolu moo indi.
Mais ndaw ñi tam kenn du ñoom, parce que la ñuy daw ci àll ba la ñuy def fii Ndakaaru ci ñenn ñi léeg-léeg quand même. Je pense que bay moo gën sax njaayantu ñuy def fii.
Mais dëgg la, dëgg la, waaye loolu aussi lépp Ci encadrement bi la. Xam nga xale yi bu fekkee dañoo juddu nekk ci àll ba. Léegi mbay ma ñoom gis nañ ni mënuñ cee am dara. Buñ ci am ren at ba at la, te it maanaa du dajaloo daal. Te it du leen amal njëriñ. Ñu gis ni seeni morom yaa ngi dem ñëw Dakar di fi for dara, ñu ni ñoom it nañ ñëw, moo gën a gaaw. Bu ko defee fii moom 12 mois sur 12 da ngay for dara, boo fi jógee dem bitim réew. Yooyu tax ñoom it ñu lancé wu ci loolu. Mais état moo war a def de telle sorte que baykat bi ci boppam di liggéey par maanaam 12 mois sur 12. Bañ di liggéey rek ci 3 mois, après yeneen 9 mois yi mu toog. Loolu mënu koo yor.
Mënut a wéy ak nawet beeg changement climatique yi sax, il faut anticiper quand même.
Exactement. Day anti fi ne nii boo xoolee day am période yoo xam ne sécheresse day am. Ndox day néew. Bu ndox néewee donc day am problème. Su fekkee nag ni par exemple encadré nañ leen bu mu ndox mi doyee ñu mën a bay suffisamment. Yaakaar naa ni danañ mën a réaliser loo xam dana leen permettre ñu mën a def ay yeneen activité secondaire, yeneen activités yoo xam dañ ko mën a boole ak mbay moomu quoi, lu mel ni élevage ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Très bien. Sinon jéggaane gi du teel a jeex de, parce que ñun lépp daanaka muy diw geeg lépp, gerte gi sax dañ koy bay pare ñu dem defar ko fa indiwaat ko jaayat nuñ ko neneen. Produit yu bari, mango gi, ceeb bi également.
Waaw, yëpp lépp lépp lépp. Boo xoolee même loolu nga wax noonu ci autosuffisance bi ñuy wax noonu. Autosuffisance du lu ñuy décréter daal. Autosuffisance da ngay liggéey jëm ca. Di liggéey, di def ay pas, di def ay jéego, di def ay jéego ba àgg ca autosuffisance ba. Waaye doo de dama koy décréter telle date. Am loolu mënul ne. Man gëwuma loolu. Li ma gëm mooy liggéey, teg liggéey bi ci yoon, mu ne avancé, def ay jéego atteindre li nga war a atteindre.
Maintenant il faudra toujours commencer. Maa ngi koy wax souvent, gars yi dañuy wax ne que président ne woon na 2017 ou 2018 eggu fa. Ma ne d'accord, mais nañ commencer rek. Bu ñu commencé dinañ mas a egg fenn.
Exactement. Commencement bi nag lañ defagul, parce que commencement.
Ah bon, kon programme bi commencé gul.
C'est en ordre dispersé. Programme bi c'est amul benn cohésion. C'est-à-dire kii day jëm def lii, kii def lii, maanaam coordination bi war a am pour chaîne de valeur yi dox ni mu war a doxee pour ñu mën a def ay jéego, mën di évaluer. Déjà pour nga mën sax def nu tëtti ay jéego, il faut nga def état des lieux. Def une année boo xam ne dana la permettre yow boo paree nga xam lii nga xam ne moom nga produire. Mais soo organisé wul loolu, est-ce que da nga ko mën? Soo organisé wul yow, par exemple ñu ne ñu ngi bay ceeb Sénégal. Dañuy li ñuy wax ne yëpp ay estimation la, ay spéculation.
Ñoo ngi joxe ay chiffres.
Ay chiffres yooyu ñuy joxe nag, amul, mënoo ko vérifier. Mais su fekkoon ne organisé nañ ko, chiffre boobu da nga ko mën a am foo ko vérifier. Boo demee structure ba nga xam ne moo yor commercialisation bi, boo ñëwee dana leen ni tant la ñu bay fii ci Sénégal. Tant la kii ñii ñoo ko commercialisé, nii lañ ko commercialisé. Ñii ñoo ko commercialisé ci condition yi. Loolu mooy organisation bi nga xam ne moom laa proposé woon man depuis 2009. Ba ñu créé société bi en 2010, SPCRS. Pour li nga xam ne moo concerné ceeb bi. Te loolu li ko jiitu 2003 la ma président Abdoulaye Wade recevoir. Bi ma recevoir te moo ko demandé. Bi ma ñëwee waxuma lu may doyee. Ma profité ci wax ko affaire situation ceeb bi, ni ko nag ceeb bi man maa ngi ci depuis longtemps. Libéralisé nañu depuis 95 te ba léegi 95 ak léegi ça fait 8 ans. 8 ans yi gis nañ ci lii, te lii bu continuer fa mu jëm du baax. Boo ko Europe freiné wul nag, li muy indi mooy dana mas a indi rupture. Wala mu indi pénurie boo xam ni boobaa nguur gi dana daal.
Du la fi sax fekk boobu.
Mu ni nag léegi dana organiser benn conseil présidentiel, waaye conseil boobu organiser wu ko ba léegi.
Ba tey amul.
Ba léegi moom ci boppam organiser wu ko. Conseil sur la fraude la defoon. Commandité par un industriel. Conseil sur la fraude mooy la. Booba ci c'était uniquement pour man viser ma man mi nga xam ne maa ñëw peut-être en 2003 doon ko wax loolu. Xaj na ki ko wax xam ne yaakaar na ni man peut-être am na dama ko bëgg a remplacer wala dama ko bëgg a yàqal, te ndax ci moom recevoir na ma. Di ma wax ni ma dafa am ay problème ci sucre boobu muy Mimran. Bi ma toogee ak moom mu ne ma dama lay doon laaj xalaat. Man mi nga xam ne ab commerçant la, moom en tant que industriel bu may woo di ma laaj xalaat ci bureau boobu nekk CBAO. Te man client laa woon à la CBAO, amoon naa fa ligne de crédit de 3 milliards de francs CFA. Mandiaye Dieng moo doon sama chargé de compte. Mandiaye Dieng moom moo ma wóolu. Moom moo woon ni ma président daf la soxla. Ma ñëw mu ni ma dama doon laaj sa xalaat daal ci suukar bi, parce que man jaaxle naa ndax depuis 40 ans maa ngi ci yàq, ñàkk naa ci plus de 50 milliards te ba léegi maa ngi am ay invendus. Ma ne ko suukar bi yaakaar naa ni projet bi da ngeen ko xalaatul woon avant ngeen koy def, comme def ngeen ko nag ba agsi fii, man gisuma ci benn solution bu dul arrêté. Parce que mënu leen continuer di perte ay milliards. Mu ne ma donc comme noonu la, ah man daal mbir mi jaaxal na ma. Léegi nag moo bëggoon léegi ma ne ko nag li ngay def mooy arrêté l'industrie bi. Soo ko arrêté, su ëllëgee nga mën a transformer sucre usine bi def ko leneen. Xëy na loolu ko naqari, mu daal di dem. Peut-être def coût préparation bi mu def pour dal sama kaw. Utiliser nag le gouvernement. Muy en l'occurrence Cheikh Tidiane Sy mu nekkoon ministre d'État, moom ci boppam moo ma woolu ni ma bàyyil importer sucre, ñu jox la ceeb bi. Lu yoonam ci sama importation sucre, te fekk man bàyyi naa importer sucre bu yàgg. Loolu dem ñu doxati tuuti, ñu njaa ki may ndi béy di añ, ñu woo ñëw ni ma fekk ma CBAO. Ma ñëw fekk ko foofu, ñu yéegaat bureau Ndiaye Ndiaye. Ndiaye Ndiaye confirmé effectivement ni ñoom ñoo nekk derrière Njaañ Njaay, parce que sa bay def ko ni yéen kat kii sama xarit la, te dégg naa ñu ngi yéen ngi koy waajal benn coup, ma bëggoon ngeen waxtaan. Mu ne ma, ma ne ko pour lan? Mu ne ma suukar bi. Ma ne ko suukar, man bàyyi naa suukar depuis. Mu ne ma lu koy confirmer? Ma ne ko bu la neexee ngeen may jaay. Mu ne ma léegi est-ce que mën nga bind lettre pour loolu? Ma daal di mu daal di may jox Mimran encore. Bi nga xam ne moom ma recevoir oon, ma confirmer ko ni ko pare naa pour jëndante ak yéen. Muy mois de juillet 2004. Mu ne boo bindee lettre bi na ma ko yónnee. Mu bind lettre bi, yónnee ko copie. Léegi nag bi ma ko yónnee copie bi, mu ñu bi ma jógee moom di tàqale ko moom, mu ne ma waaw léegi comme noonu la, bu fekkee ne tey par exemple mu ne ma ñoom ñoo bës rouleau compresseur bi nga xam ni moom la ñu bës bu jëm si ci man, kon war naa gërëm Baydi Agne. Ma ne ko.
Mu avoué loolu.
Wallaahi lazim, ci kanam Baydi Agne. Baydi Agne a ngi dund, Njaañ Njaay a ngi dund, te Njaañ Njaay moo ma ne ñoom ñoo nekk derrière. Ni ma ko waxee sax daf ni ma ñu ngi bës na bouton rouleau compresseur bu jëm si ci man. Rouleau
Lan mooy expliquer seen doole boobu ñoom yooyu jamono ci nguur googu fi ne woon di bu Abdoulaye Wade?
Non, seen doole du dara lu dul Abdoulaye Wade moom xam nga boo ko dee jox rek yaay xaritam. Moom boo ko dee jox xaalis, yaay xaritam. Xaalis la ko doon jox Mimran, moom da lay jox xaalis, du leneen. C'est pas compliqué. Moom li mu gis ci commerçant, pour moom dafa war a di jël xaalis di ko jox. Ñun daje woon, daje naa ak ay commerce, ñun daje naa ak suma mbokk commerce, man daje naa ak man. Bi mu daje ak man ci affaire audience boobu, bi ma ko waxee ni ko léegi organiser affaire bi, mu ne ma dana ko organiser. Ma ne ko boo ko defee nag, ñun ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci ceeb bi, boobaa dañ la mën a jàppale sax. Mu ni ku koy jàppale daal na ko wutal ay oto, ay 4x4 yu bees. Ma ne ko d'accord, su ma demee naa ci waxtaan ak gars yi. Bu ma nee waxtaan gars yi, dañu ma non, ñoom seen yoon nekk.
4x4 yi pour?
Pour jàppale ko ko. Wallaahi la azim. Léegi ma yàggul dara, ma gis mu jënd ay 8x8 Ford.
Ci fu ñuy waxee wàllu développement, wàllu avenir u réew, ceeb beeg mbay mi ëllëg, ngay waxee 4x4.
4x4 pour politique, pour dem ci àll bi.
Ok.
Loolu moo leen yëkkati. Léegi nag man jëndulu ma ko 4x4 yi parce que au moins yi. Sama mbokk commerçant yi, ba ma leen ko waxee ñoom it yi ñu yàbb ci. Léegi wóolu ma lu ma gis ñu wàcce ay 8x8 jox leen. 8x8 ñu ni même naa ko jënd. Ah, ki la jëndal ay 8x8 nag, bu la nee jàppal Moussa Tall ray ko, da nga koy jàpp.
Maintenant ñoom terewul jàpp nañ la, atte am na et tout. Yow yan preuve nga indi wala loo xamante ni war na gëmloo nit ñi que suukar siñ la tuumale defuloo ko?
Xam nga li lay firndeel ni man def ma dara rek, man suukar, man jëluma suukar jaar ci frontière bi daw. Te douane ca frontière ba la nekk wala mu nekk port. Damaa jël sama marchandise importé ko, mu wàcc ci port bi. Ma bi ñu ko wàccee, ma jël document yi jox ko SDV, SDV di transitaire, SDV déclaré ko, fay douane bi, fay li nga war a fay. Péréquation bi ñu jox ko inspecteur bi nga xam ni moo yoroon dossier bi, mu calculer péréquation bi ak système bi leen ko Mimran waxee. Système boobu Mimran moo leen ko wax, nii ngeen koy calculer, nii ak nii ak nii, mu wóor ko dafa dana ko protéger moom. Man lu leer laay wax. Moo leen ñoom moo leen di yónnee sax valeur spot yi.
Mais ñoom Mimran la ñuy protéger wala ay emploi de ay doomu Sénégal yu nekk Richard Toll, une usine qui est là qu'il faut légalement protéger.
Mimran la ñuy protéger parce que nee nañ am nañ 6000 emplois. Mais c'est pas ça, c'est pas seulement les 6000 emplois. 6000 emplois contre combien de millions de personnes? C'est pas vrai. C'est pas l'emploi, c'est la gâchette, c'est l'argent qu'il donne, c'est tout. Les mallettes qu'il distribue, du leneen, amul leneen. Ay emplois yëpp c'est des faux problèmes. Mu daal di ñëw, daal di ni péréquation la, différentiel de péréquation. Te ñun péréquation bi fay nañ ko. Ak droit bureau ba bu ñu indee déclaration jox ko inspecteur bi nga xam ni colonel la, moo yor dossier bi, mu war laa jox sa bon, day calculer moom douane bi, machine bi liquidé na ko pare. Péréquation bi système mécanique la. Mimran moo leen jox système bi, facture bi la ñuy xool, datu facture bi, du sax prix. Datu facture bi nga jëndee te date boobu ak datu dépôt déclaration bi waru passé 45 jours. Mu passé 45 jours, génn ci champ bi, ñoom ñoo xool valeur bu la neex ñu jox la. Donc bu sa date baaxee, génnul 45 jours yi, date boobu valeur spot ba, Mimran moo leen di jox valeur yi ni lii mooy marché mondial bi, date yi yëpp, période yi, lii la suukar di jar. Ñu jël prix boobu par rapport ak prix de déclenchement bi fi nekk. Loolu mooy péréquation. Des fois péréquation sax mooy ëpp droit douane. Ndax cher, parce que dañ ko teg pour protéger industrie bi. Donc loolu moo waral suukar
Loolu lépp ñaata nga ji fayoon?
Loolu bi ñu ko defee ñoom.
Lu mu la dikkee somme boobu?
Somme boobu 650 millions lay wax ni moom la. Mais man naka laa mën a importer luy fay 650 millions de droit de douane, de péréquation sur du sucre? Sucre ay 500 tonnes ngay indi ay 1000 tonnes. D'ailleurs c'est-à-dire dara def ci jubul, dara leeru ci. Ñooñu nga xam ne ñoo ko doon calculer, dañ leen ko defloo. Directeur bi nga xam ne mooy directeur général bi ñu nommé woon Nanga ak Moustapha Diagne bi ñu nommé woon enquête douanière, Cheikh Tidiane Sy moo leen nommé ci comité de lutte boobu mu doon présider après le conseil de la fraude là. Le conseil président sur la fraude moo doon woote ay réunion bureau. Ñaar ñu ñoo doon wuy ji douane. Ñooñu ñoom bi ñu ñëwee am nañ promotion ci li ñu leen yónni foofu rek. Kii ñu def ko
Ay njort ak rapprochement nga am wala ay firnde ci ñooñu?
Mais firnde yu leer nañ.
Firnde yu leer.
Tiituloo ñu yóbbu la ci yoon.
Nanga bi ñu koy bi muy dem retraite, bi ñu koy changé. Bi ma demee ci 22 bi, daf ma jox loxo ne ma ba xam naa ne mere nga ma. Jean Armand Nanga, xam naa ne mere nga ma. Xam na li mu def. Man xam naa, mais moom chrétien la. Affaire bi marqué na ko, tere na ko nelaw, mu jox ma loxo ne baal ma, xam naa ne mere nga ma. Ma ne ko amul solo. Léegi Moustapha Diagne boobu moo nekkoon enquête douanière, fabriqué dossier bi de toute pièce. Xanaa booy def PV da nga woo ki nga xam ne moom ngay def, moom ngay poursuivre, ni ko jox ma samay say këyit, say justificatif. Mais doo tëju sa bureau def sa PV ni 650 millions laa la ameel. Fan laa la ko ameel? Ma ne leen yéen ay caaxaan ngeen def. Te fekk avant loolu Ndiaye Ndiaye nee na ma ñoom ñoo bës bouton rouleau compresseur bu jëm si ci man. Su ma ñëwee daje ñoom, ñu wax ma ñu defee noonu kay day confirmer li Ndiaye waxoon. Ma yaakaar ne ay caaxaan la. Man pour man caaxaan yi mënul dem fenn quoi.
Finalement noo def ba génn ci kaso bi? Noo ci génnee?
Li ma génnee, 1 milliard lañ jël ci man. Sama banque Société Générale bi nga xam ne moom laa amal problème tey. Ñoom ñoo ñëw ni ma pression yi bari na, il faut nga céder ñu fay. Bu cédé nga mën a am sa liberté, mën a continuer sa liggéey. Man leen 1 milliard, ñu ne ma 1 milliard oui. Fekk ñoom xool nañ sama compte, xam ni mën naa ko fay, mën nañ ko fay ci compte bi. Ak la fa nekkoon ci mouvement et tout ça. Ligne de crédit ba fa am naa fa ligne de crédit 4 milliards 5.
4 milliards, ok.
Dañoo provisionné encours yi ba pare. Encours yi nga xam dañ ma ko lebaloon sur des garanties. Daal di jotagul, ñu provisionné ko ba pare, def chèque 1 milliard, daal di fay banque bi, fay état. Léegi daal di def jox ko douane.
Nga des ak ñoom.
Douane soog a joxe li kii main levée, ñu soog ma bàyyi. Waaw, mais yow même détournement de deniers publics, ah. Bu fekkee nit ki dafa sàcc. Waxuma la, xam nga doit, xam nga bu dee contentieux douanier du sàcc. Contentieux la. Moom même c'est involontaire. Mais ki nga xam dafa sàcc volontairement, buñ ko jàppee, kooku bu cautionné ñu bàyyi ko mu dem. Waaw, pourquoi yow ñu ni la douane bu la accusé, dañ la accusé rek, dañu war a considérer da nga ko def. Waaw, accusation fan la mën a nekkee jugement? Accusation, parce que PV bi du dara lu accusation.
Mais douane xëy na ci yoonu code douane bi la ko teg.
Waaw, code boobu moo baaxul. C'est un code qu'il faut réformer. Ñaata yoon la wax nañu ko réformer, mosuñu ko réformer. Dañu toilette rek teg. Code boobu moo fi nekk ba léegi. Commerçant yi bu ñu jàngoon duñu liggéey. Bu ñu xamoon seen droit du ñu def commerce au Sénégal. Il y a pas plus risque, amul lu gën a nekk risque li def commerce ci Sénégal que feneen. Def commerce au Sénégal, def cocaïne sax di drogue moo gën. Tellement que tu es exposé. Parce que code bi, douane bu njëkk daawul dugg sax marché. Douane au temps des colons, ci frontière yi la ñu yem ak ci bureau, du ñu dugg ci marché yi di visite. Léegi waxuma la dugg ci marché, mais dañoo créé sax enquête douanière. Enquête douanière mooy la toog di imaginer, toog di calculer, toog naan waa ji indi importé woon na telle date, tel produit, lii la fa. Attends, si caaxaan la.
Parce que réew mi dundee recette la ñu aussi.
Mais réew mi dundee recette du dundee noonu recette. Doo addu kalpe. Dundee recette warul tax ngay addu kalpe, te lii addu kalpe la. Man liñ ma def hold up la, addu kalpe la. Ba pare téye la ni la yow boo joxewul 1 milliard bi doo ñibbi sa kër. Parce que loolu la code, loolu la douane, code douane bind. C'est quoi ça? Code douane loolu lay bind. Donc bu ñu la lay code douane.
Mais xanaa ci kaaw contentieux yu ni mel amul un arbitrage.
Amul arbitrage. Bu la yóbboo moom bu defee te en plus li lay won ni man sama bos code bi nag aussi lu mu garaaw garaaw dafay tegu ci yoon. Dañuy bind plainte. Dañu war a bind plainte. Yow mënoo def PV 650 millions mi ngi nii. Ba pare def plainte 450 millions mi ngi nii, dossier yaa ngi nii. 650 millions moom lañ def PV ñoom. Plainte bi ñu ko def, pourquoi ñu def 450 millions? Y a une incohérence. Mënoo ni man amee naa la 650 millions ba pare ngay plainte def 450 millions. Bi nga def plainte 450 millions, déposé wuloo ko aussi chez le procureur. Tu l'as envoyé, da nga ko envoyé directement à un juge boo xam ni bu nekk troisième cabinet. Moom moo yoroon beneen dossier douane boo xam ne dañ ci doon viser le directeur général des douanes, à l'ancien directeur Camara. Dañ ko doon viser, defoon ay faux bons enlevés. Douanier yi kaso bi laa leen fekk, huit douanier nga foon ak ay.
Loolu code beneen ko may wala dañoo jalgati code bi foofu? Dañ ko waroon yóbbu ci procureur wala?
Dañ ko war a yóbbu ci procureur. Juge amul droit jot une plainte directement d'une partie.
Ci loolu sa avocat mënu ko woon.
Mais moom laa la wax, avocat yi, xam nga soo amee affaire ak état, avocat yi ñoom ñëpp. Moom daal li ma leen mën a wax daal mooy suñu justice bi dafa feebar. Dafa nekk sax en agonie. Je crois que il vaut mieux ñu seet leneen lu ñu ko defaraatee. Mais lii moom li muy indi mooy nit ñi di régler seen bopp seen problème. Génne seen fetal di reyante. Foofu la ñuy jëm.
Te loolu du solution.
Ah.
Léegi code douanier bi aussi, kon il faut ngeen engagé benn bataille. Bu dee li nga ko waxee noonu la demee, yéen commerçant yi nga xam ne yéen la gën a soxal, opérateur économique yi, ngeen taxaw xeex pour ñu réformer waat ko.
Mais engagé nañ ko. Mais engagé bu ñu ko engagé, ñi nga xam ne ñoo ne ca kanam war a défendre commerçant yi, duñu ay commerçant. Ñooñu ñoom mooy peut-être les soi-disant intellectuels yi nekk ci kanam, yore yenn organisme yi ñu gën a considéré, ay CNP, ay CNES, ñooñu ñooy toog sur la table te duñu ay commerçant, mosuñu def commerce, xamuñu sax risque commerce. Seen bureau la ñu toog, ay bureau d'affaires la ñu yor. Duñu ay commerçant, duñu industriel. Waaw, ñooñu ñoo war a défendre code des douanes, duñu ko défendre. Leen bu leen xamee ne lii moo arrangé état, dañuy accepter.
Léegi nag ñu def toilettage, ñu réformé nañu. Bi ñu ko fa réformé, c'était en 4 2014. Ku fa nekkoon comme ministre délégué, l'ancien douanier là, Matar Cissé, actuel directeur de la Sénélec. Keroog moo dem à l'Assemblée, ñu quoi: lan ngeen indi comme lu bees, ban réforme ngeen indi? Mu ni réforme bu bees bi daal mooy bi majeur, réforme majeure bi mooy les commerçants mën na dédouaner bopp. Waaye yow ngay dédouaner par un transitaire comme moi avec la SDV, une société aussi professionnelle. Yow nga am un contentieux douanier, yow visé wuñu SDV yi, mais yow lañu jàpp. Waaye léegi yow bu fekkee yaa ñëw déclarer sa bopp kon.
Masa kon boo ñëwalee sa bopp. Léegi li ñuy wax réparation du tort, bu dee tort am na, parce que bu may déglu sa argumentaire quand même, yow da nga jàpp ni dañu aldu kalpe, dañ laa tooñ. Te dañ la war a dàmp.
Dañ ma war a dàmp, c'est-à-dire buñ ma tooñee tooñ bu toll noonu, te muy état, du Assane Gueye, du Modou Ndiaye. C'est état. État mooy ñun ñëpp. Mu tooñee la de cette manière là, nga am ay preuves yu leer nañ. Yàlla def man bi topp naa mag Ablaye Wade ba ni mu fi jógee. Ablaye Wade en 2009 dafa ma def conseil économique et social. Xanaa mënoo jàpp nit ñi fraudeur la en 2004, 2000, 2009 nga def conseil économique et social. Réunion yu am palais dañ mën a woo. May assister. Wallaahi la azim, ñu toog côte à côte nii. Parce que am na fu ñu jaar ci gannaaw bi, mu xam ni def na erreur. Mais mënul woon a réparer moom et weddiwaat boppam, parce que moo def affaire, mënul wëlbatiku du ko réparer. Mais Yàlla def Macky Sall mi dara, Yàlla mi dara tëwul. Macky Sall di wut nekk entre deux tours ak Macky ak waa ak kii dem deux tours, entre les deux tours moo ko Ablaye Wade. Macky Sall ñëw fële UNACOIS rencontré ñu pour ñu jàppale ko ci élection bi. Ma jël parole ni ko: monsieur le président, monsieur Macky candidat, maa ngi lay xamal ni lii nga xam position bi nga nekk ni dara waral ko lu tooñ gi la Ablaye Wade tooñoo tax nga nekk ci position. Kon jàppal ni da ngay gagné. Parce que Yàlla moom am na loo xam du ko nangu. Waaye nag li ma la yebee mooy boo gagné na nga xam ni dañ la yeb, dañ la indi pour nga réparer injustice yi nga xam ne moom la fi Ablaye defoon. Loolu moo tax Yàlla teg la foofu mu la teg. Ma bëgg nag injustice yooyu nga commencé ci sama bos, tax ndax sama bos bi ñu koy def boobu premier ministre nga. Ba nga demee assemblée générale, assemblée nationale, Iba Der Thiam di présenter ce discours politique générale, Iba Der Thiam interpellé woon na la ci, mais waxoo ci. Parce que booba ki la ku la abali bët fi nga da ngay xool. Sa kilifa xam nga ni boobu moo yable affaire bi te xamoon nga ko.
Ci état bi la ne.
Voilà, kon nag mënoo di contredire sa kilifa. Looloo tax waxoo ca, man it comprendre na. Léegi nag Yàlla dimbali nañu tey ba tàqali ko ak kilifa boobu, tey yéen ñaaree dem au deuxième tour. Léegi nag jàppal day gagné, waaye boo gagné na nga ubbi, na nga ma dimbali. Ubbi dossier boobu. Parce que man sonn naa 2004 ba léegi, ça fait 8 ans. Mu ne ma bu faloo dana ubbi dossier bi, wallaahi la azim.
Noonu la ko waxee.
Wallaahi la azim. Waa UNACOIS ngi toog Colobane fees del. Bi mu faloo, bi ñuy prêter serment keroog, man maa dem naa sax nu mu tëti ca prestation serment, mosuma dem prestation serment, dem assister, jóge fa dem palais, félicité ko ak jabar ji, ci ñoom laa yendu keroog. Ma jóge fa bindaat ko lettre, rappelé ko ba mois de décembre, muy mars xaw ma avril ba décembre, 8 mois aw ma tontu, aw ma benn avancement. Mu ko organiser benn conseil présidentiel ina ko fële King Fahd Palace, méridien président, pour CPI, conseil de présidentiel de l'investissement. Ma ñëw jëlaat parole foofu ni ko: monsieur le président, ah, am na daal fu lu ñu waxoon, am na fu ñu jaaroon, la ñu waxoon nag léegi ba baag léegi gisaguma ci dara. Audience sax mënu ma ko am, lu ko waral dama bokkul ci mu ne ma déedéet, sa affaire da nga ci jot fan yi, xaalis bi pare na. Xaalis bi pare na 2012, 14 décembre 2012, ba tey ñu ngi ci 2017, ça fait 5 ans.
5 ans, oui.
Waaw, 5 ans. 5 ans, xaalis bu kañ la ñëw? Léegi nag man sonn naa ci. Wax léegi nag loolu 2012 boobu ba 2014 banques yi yënguwuñu. Mais banques yi bu ñu toogee nga am ak ñoom benn contentieux bu ndaw. Contentieux bi li ko indi mooy crise bi ñu amoon ci ceeb bi. Subvention yooyu, perte yi ñu ci amoon. Ma am un petit écart avec la générale bi nga xam ni am naa fa ligne 4 milliards 5 te ñoo fayoon 1 milliard bi. Kon xam nañu ba pare jël ay def ay malversation sama compte ñoom banque bi. Parce que dañu yaakaar damay day am na ci ay opération yoo xam ne bari ñoo xam ne ñu ko justifié te loolu moom xam nañ ne ay milliards la. Kon man amee lu mu leen dara. Mais ñu yóbbu ma contentieux ci écart bu ndaw. Contentieux boobu tax ñu bëgg a jaay sama kër gi nga xam ne awma lu dul moom.
Est-ce que
Ñu koy bëgg a jaay, Macky Sall organisé waat beneen conseil présidentiel en 2015. 3 ans après. Ma ñëwaat ni ko: monsieur le président, waxoon nañu 2012 ba nga ne sama xaalis ak ñu ñëw. Tey waxuma la xaalis, waaye banque yi ma amaloon affaire yëpp, sama liggéey, sama relation ñoom yàq na. Principalement ak général mi nga xam ni def naa ñoom 35 ans, ñu ngi bëgg a jaay sama kër. Léegi nag il faut nga wax. Bind naa ministre des finances, réagir. Bind naa banque centrale, réagir. Pour ñu intervenir pour ñu arbitrer suñu diggante. Ñu ne ma ana directeur banque fii nañ ko jox. Kooku wax ni waaw, effectivement bind naa, léegi dinañ ma recevoir. Bu ma demee banque la banque, mais defuñu dara. Léegi nag ñu continuer, comme def nañ affaire bi seen tur, banque bi def na affaire tur bi seen, jënd nañ ñoom kër gi, def ko seen tur, daal dem muté. Bi ñu muté nag, comme ñoom tur bi mi kër bi mi ngi seen kër, seen tur mën nañ ma génne. Ñu def seen i pexe pour génne ma.
Yónnee ay gendarme foofu. Fekk boobu man maa ngi Varsovie ak président de la République. Ni ko: monsieur le président, voilà. Caafa ngi xam nag. Léegi luy jot jot na gannaaw de. Mu ne ma wol ma Amadou Ba. Ma woo Amadou Ba, le ministre des finances. Mu ne ko jëlal dossier Moustapha Tall yi nga régleel ma ko. Mu ñëw jël recevoir, ma jox ko ñaari dossiers yi, benn bi douane, benn bi banque. Mu jël benn bi jox ko un banquier bu ñuy wax Mamadou Ndiaye, conseil technique la. Beneen bi mu jox ko Gadiaga, un directeur, un colonel des douanes. Ñaari conseil technique yooyu. Waaw, ñaari conseil technique, kii banque la, kii douane. Man moom problème banque, est-ce que banque yi mën na ko régler? Man moom problème ak douane, est-ce que douane mën na ko régler? Y a un problème. Ma ne mais je ne comprends pas. Man je pense que bu ñu ko waxee moom war na xam ban structure la ko war a jox pour régler ko. Léegi nag xaw ma nag daf ko def parce que bëggul mu régler, xaw ma daf ko def volontairement ou pas. Léegi nag loolu man moo ma jaaxal. Te en plus pour nga jot sax ñooñu, c'est un problème. Gadiaga ci tànn da nga ko jot parce que moom il est là. Mais l'autre Ndiaye là, il n'est jamais là. Il est tout le temps en voyage. Il est tout le temps en voyage parce qu'il a des responsabilités dans la sous-région. Mais ñun mënuma toog di xaar. Pendant ce temps, il y a la pression. Il y a tout. Et que am na foo xam ne boo fa tolloo da nga régler sa problème, mais mënoo continuer di xaar. Bu ma deewoon tey ma détail, kon ëllëg dañu gën a sama njaboot. Te ëllëg dañ may topp ci loo xam ne amee moo ko. Mais dañ ko régler pendant qu'il est temps.
Très bien.
Pourquoi mënuñ ko régler?
Mais au-delà de promesse du président de la République, xëy na li gënoon mooy ñu ne ci réew moo xam ne comme ni ko waxee, fo di nga am foo ko clamé, dina am lu war a mën a arbitrer mbir mi.
Exactement.
Toog rek ne état la, état la, maa war a ñàkk.
Exactement. Loolu moo amul. Bu fekkoon ne am na structure yu dox. Comme ay OFNAC. OFNAC bu fekkoon mu ngi dox ni mu war a dox, man nga ko saisir. Mais IGE ubbiwul buntam pour nit ñi mën ko interpeller. État rek moo koy utiliser. Te ñëw yooyu structure ñooy structure indépendante yoo xam ne war nañ mën a enquête yu mel nii. Lu mel ni IGE moo ko mën a régler wala OFNAC. Waaw, léegi nag ñooñu bu ñu leen ko joxul, di ko jox ay conseil technique, ñooñu est-ce que danañ wax lu yàq seen deru service? Ñi nga xam ne dañoo indépendant, ñoom ñoo ko mën a def, pare def seen rapport jox président, président xam ne lii du yoon, ñu mu joxe ay directives. Mais biñ fi tooñee un Ivoirien bu ñuy wax Bitigo, tout simplement ci ay affaire visa. Ah, yàqaluñ ko dara presque. Mais lu ñu ko dédommagé 13 milliards. Man dañ ma jël sama 1 milliard pendant que ma nekk en pleine activité. Dugal ma ci kaso bi, yàq sama der, yàq sama confiance complètement. Man li ma war a réparé moo war a ëpp li ñu jox Big Tigo. Et que man maak man duma Big Tigo, man Sénégal la. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, lu baax li ma fi doon def ñëpp xam nañ ko. Di jàppale réew mi li ma man. Waaw, man mënuma waruñ maa yemale ak un Ivoirien. Te loolu am na. Nañ comparé Big Tigo li ñu ko def ak man li ñu ma def.
Très bien. Léegi lan mooy avenir Moustapha Tall comme opérateur économique? Parce que kuy dégg lii quand même dana ne ah, pour nga jógaat ci wala nga taxaw ni mu waree du yomb.
Non, man dama gëm Yàlla. Xam nga man commencé wu ma ci dara. Man doon lu ma alal. Sama alal maa ko liggéey dërëm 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 dërëm. Kon bu ma boo këppee sama li ma yor yëpp it du tax ma ñàkk confiance. Damay gëm ni Yàlla dana ma joxaat. Waaye nag man am na injustice yoo xam ne du ma ko cautionné. Am na loo xam ne du ma ko baale. Am na loo xam ne du ma, parce que boo ko defoon état, état dama baal. Kon wuru du ma baal état. Du ma baal keneen ku dul état sax, parce que man am na loo xam ne mënu ma ko baal, Yàlla sant ma sax pour ma baale ko. Dama ko war a topp ba mu jeex. Loolu moo tax ma koy topp. Te it nag sama avenir, wallahi wér na ma ni day baax.
Incha Allah.
Aw ma sikki sàkka ni damay jóg ci lii gën lii nekk ci lan la ko gën. Waaye même bu ma nekkoon ci lu gën lii foofu it du tere may laaj sama alal.
Bien sûr.
Non, laaju ma ko parce que dama ko soxla de. Dama ko laaj parce que injustice la. Te man duma tolérer injustice. Loolu rek la, du leneen. Parce que du question bëggee. Du question bëgg alal. Man ku ma xam-xam ni bëggee wu ma. Lu ma yor dama koy bokk ak nit ñi, loolu xam nañ ko. Ku weddi demal Sodida nga laajte, wala nga laaj fi ma dëkk, wala nga laaj samay mbokk. Man awma problème boobu. Mais lu ma mënul ko accepter mooy lu dul dëgg. Du ma ko cautionner. Du ma ko cautionner parce que tooñ baaxul.
Très bien. Je suis tenté de dire seen mbootaay yi ngeen di bokk, à quoi ça sert? Ndax mbooloo mooy doole. UNACOIS, yeneen association, xëy na bu ngeen defoon ab dànk aussi mu gën a xeex bi gën a yomb.
Mu gën a yomb, mais dànk boobu moo ñu jafe. Dànk bi ndax da ngay jël nekk ci organisation, dégg ni ah, organisation commerçant la, xaaral ma ñëw adhéré. Nga ñëw adhéré ndax leader ba nga fa gis muy liggéey. Mais kooku dafay ëllëg dafay xëy jóge, ngay teg fa kenn koo xam day ñëw détourner affaire bi. Def leneen te toog ca siège ba te kenn du ko fa mën a jëlee. Comme le cas de UNACOIS bi fi nekkoon jàppoo boobu. Donc man UNACOIS boobu li tax ma woon leen gannaaw ci problème bii nga xam ne moom laa am ak état. 2004 bi ñu ma téye ñëw nañ seet si ma. Te man dama doon participer boobu ci ñaari UNACOIS yi fi nekk, ñu ne ma léegi daal bul waxati, ñun lii suñu problème la, bàyyi ñu gérer ko. Bi ñu fa jógee ñu ne dañu def ville morte 3 semaines après. Waaw, yow problème booy rek da ngay toog 3 semaines naan état damay def ville morte dans 3 semaines. Mu yàqu. Lu amul benn njëriñ. Pendant ce temps man maa ngi ci kaso bi. Donc je fais là-bas un mois. Ñu def seen ville morte dara. Ba pare nag ñu jóge fa, déggatuma leen, gisatuma leen. Toog mel ni daal affaire bi yitteetu leen. Ma ne waaw.
Ku ma gis banque bi ren laa gis mu ñëw proposé ma loolu pour ma génn ci pax mi. Mais ñoom ñëwaatuñu ni rendre ma compte. Bi ma génnee laaj leen, dañ ne ma waaw, say mbokk ñëwoon ak say xawma sœur xawma lan ni daal ñoom ne nañ ngay ñu arrêté ndax boo arrêté, bu ñu arrêté wul du génn ci kaso bi. Loolu waxi lan la? May leen yéen loolu foofu ngeen toll.
Waaw.
Bon, ok, xëy na seen xam-xama toll noonu, danaa leen ko jéggal. Waaw, léegi man fay naa ci lu ma warul fay. Jël nañ addu kalpe nañ sama xaalis. Léegi nag yéen lu ngeen ci xalaat? Ñu ne waa dañ ko seet ba tey.
Nañ koy seetee.
Ba tey yooyu njàpp ci ba tey laa la wax. Te ñuy dox dox ba 2008, crise bi ñëwati comme ni ma la ko waxee, affaire subvention boobu, xam nga lu ma état téye loon? 430 millions. 2008 ba 2013. Abdoul Mbaye moom moo ko fay. Abdoul Mbaye. Moom dama def benn émission ci benn rajo. Matassi Diallo woolu ma, ma ñëw, ma wax ko, mu ne ma ana dossier bi? Ma ne ko dossier ba, mu ne ma ubbi laaj sama staff bi, amu fi benn dossier bu ñu ma ne yéen mën ngeen di mu ne passation de service daal ay biir xotti bureau la. Est-ce que man nga maa constituer le dossier? Wallahi maa dem ko reconstituer dossier bi. Indil ko ko, mu jox ko benn magistrat bu ñuy wax Seck, moo doon directeur cabinet. Seck bind premier ministre. Premier ministre ni su fekkee dañ ko amel, nañ ko vérifier, bu ñu ko amel ñu fay ko xaalisam. Bi ñu ko vérifier, inspection des finances woow ma, laaj ay kayit, waa woo waa commerce li jën, vérifier, vérifier ba confirmer ne effectivement ñoom amee xaalis boobu. Dafa yomb. Man lii laa déposé, document yi laa déposé. Lii lañ ma fay, lii moo des kay yomb naa calcul.
Ah, vraiment.
Ñoom ñu confirmer dañ ma ameel. Xoolal Abdoul Mbaye ni na agence judiciaire de l'État fay ma. Ma dem agence judiciaire de l'État, mën na fay principal bi mais mënul fay intérêt yi. Waaw, mais yow noo mën a fayee loo xam ne du bor? Da nga ma ko amel, téye ko bañ ko fay. Tëdd ci ba Yàlla def nga wax reconnaître ko war ma ko fay. Dama ko war a fay plus intérêt wala dama ko war a fay ak sans intérêt? Mu ne ma non, moom daal mun la fay intérêt. Mooy la Gassama la. Madame Tall la xaw ma madame Gassama. Ma mu ne ma mënu ma ko fay. Mënu ma fay intérêt, ça c'est à prendre à laisser. Waaw, léegi sa 400 millions dañ ko téye pendant 5 ans. Nga ñëw ñun la loolu lañ lay fay.
Wala liggéey
Genn wàll musu ma ne dama koy nangu. Wuti dàq li ci des. Léegi nag ma récupéré loolu, d'accord, signé. Ñu ma koy fay par tranche par tranche ba mat.
Est-ce que.
Nii la mbir mi dem. Waaw, léegi yow noo mën a jëlee nit 4 mille 1 milliard en 2004, 2008 volontairement nga téelaat ko 430 millions? Loolu rek wan na ni dañ ma doon xeex. Te man rek lañ ko téyel, amul beneen commerçant, parce que simplement man la ñu bëgg a rey, parce que maa nekkoon ci rajo yi di wax. Fu ñu ne commerçant yi.
Dama la doon laaj loolu, lan moo tax rek yow ñu daal di jël.
Ciblé ma.
Waaw, bu dee ciblé la.
Non, ciblé bi du dara lu dul man nee naa la 2001 bi Abdoulaye jëlee nguur gi, Pape Diop mi nekkoon maire de Dakar woo na ma ni ma maa ngi palais, président moo ñu yónni ci yow. Ma ne ko, mu ni maag Farba Senghor maa ngi ñëw 2001. Ma ne leen maa ngi leen di xaar, gisuma leen. 2003 moom Abdoulaye moom ma woolu ci boppam, ma ñëw toog ak moom, jàppale, wax ko li ma xalaat, wax ko li ma war a def pour réussir mission. Foofu la ma ne mu ne dana def benn conseil présidentiel. Na secrétaire bi woo ma ni ma dañ koy def vendredi, dañ koy def mardi. Fekk vendredi la ma woo, mercredi la ma recevoir, vendredi moo ma ni ma président ne da koy organiser mardi. Ma ne ko damay dem umra. Mu ne ma loolu ñemewu ko, xanaa nga ñëw waxal ko ko sa bopp. Ma ñëw 17h, fa laa day ba 22h, mooy jour boobu waa ji accidenté sur la route de Touba la, le mbay la. Léegi ma toog, muy recevoir ay ministre de la justice, ministre de l'intérieur, ba ay 22h mu soog ma recevoir. Ma ñëw ne ko président, man dama waroon, madame Mbaye wax na ma affaire bi da fekk ma ne ci yoon. Mu ne ma aayoo mënoo ko ñàkk fekkee, il faut nga toog. Ma daal di dàq voyage ba. Dimanche laa waroon dem, ma dàq voyage ba pour mercredi. Lundi secrétaire bi waat ma, xam nga vendredi la. Lundi secrétaire boobu ni ma c'est renvoyé sine die, mooy annulé nañ.
Est-ce que.
Ma jóge fa dem umra. Te Abdoulaye Wade xam nañ dama doon umra ji. Bi ma demee wàcc Makka, bi ma wàccee foofu di circuler, benn Sénégalais bi ne ndax yaa xanaa ak président? Dama ne ko président, mu ne ma Abdoulaye, dama ne woon Abdoulaye da nga Dakar, mu ne ma non.
Très doy na waar.
Fa laa jóge ni moom kii moom du nit ku fiable. Léegi nag ma ñibbi, ñu ñibbi jóge Makka ñëw ñibbi si, mu organiser, au lieu que mu organiser conseil présidentiel kii boobu sur le riz, sur le riz, mu def ko sur la fraude commandité par Mimran. Et à la suite de ça ñu def benn comité de lutte boo xam ni dañ ko jël nag mu nekk appareil boo xam ni ci la ñu organiser nag nu ñu dalee sama kaw.
Très bien, en tout cas sous réserve de la réponse aussi.
Voilà.
Parce que comme ni ñu koy waxee, waaw, ba tey daal yow daal yaa njort ne ñooma.
Nañu ñoom la. Nañu ñëw tontu ñoom. Su dul ñoom na ñëw tontu, nga ne ubbil nañ leen micro yi. Li may wax, lu fekkee am na kenn ku ci contesté dara.
Bien sûr, bien sûr.
na ñëw Parce que li tribunal bu ndaw la. Parce que y a des choses yoo xam ne il faut ñu régler ko mu leer.
Bien sûr.
Parce que mënuñu di def yenn yi, yenn caay-caay yi pare ñu koy bàyyi, ñu leen di bàyyi noonu. Saay-saay da nga koy dénoncer. Voilà.
Très bien, mais il faut ñu ñëwaat ci ceeb bi, ah, bu dee noppi nga ci sa dossier, parce que il faut aussi li ñëpp bokk ci réew mi nag ñu xalaat ci boole ci ñu ci war a boole quand même.
Absolument.
Mooy autosuffisance bi ñu doon wax sànq. Sax ab président mënut a toog ca palais ba, surtout président bu masta bay bëgg a indi autosuffisance. Il faut mu jël experts yi. Xam-xam ak ñi ci yàgg.
Ah ouais.
Est-ce que yéen impliqué nañ leen ci d'abord yéen?
Xam nga nee naa la 2003 lañ njëkk a wax président Abdoulaye pour affaire autosuffisance. Gis nga na mu foiré. Mu sànni ko fële, def ay fraude ak ay suukaram. Kii ñëw Def campagne am yëpp ci affaire u ceeb. Affaire u ceeb, gàddu saako ceeb di won ni ceeb bi dafa cher, nangam nangam, dañu war a am autosuffisance. Man animé naa benn conférence, benn forum. Fekkee ma ci boole en face Walfadjri. Te boobu ñu ngi nekk en pleine campagne de deuxième tour. Pendant ce temps beneen UNACOIS bi ñu jàppoo Idi Thiam boobu ña nga woon président palais Abdoulaye dina recevoir. Te man boobu j'étais déjà du côté de Macky. Parce que maa ngi animé ci benn forum boo xam ne fekkee ma ci boole, te ku ne xam ne fekkee ma ci boole mooy APR.
Bokk ci moom, waaw.
Waaw, bon kon bu Macky jàll woon ma damay dee, dañ may rendi. Léegi nag ñu nekk fa animé ko ba ngoon, Yàlla def moom mu falu. Bi mu faloo am na benn société interface bu ma seet si ne président daal moo ñu yebal ci yow pour que ñu waxtaan ci affaire ceeb bi. Ma ubbi leen sama bureau, ubbi leen samay xam-xam, ubbi leen samay xel. Ñu toog liggéey ci ay way ay fan. Ñu def lépp ci benn document, dem rendre compte. Président, ah, ma jekki-jekki déggaatuma leen. Ñu gérer comme nañ ko daan gérer 2012. 2012 la de ba 2015 defuñu dara. 2015 xanaa discours bu mat kii defoon Abdoul Mbaye ni day def autosuffisance en 2018. Après ñu wàccee Abdoul Mbaye, ku mel ni ndaw si ñëw ni accélérer la cadence. Ni day def nu mu tëtti moom autosuffisance en 2017. Comme day accélérer cadence bi. 2017 mu ñëw ànd ak ku ñuy wax Pape Abdoulaye Seck ni mooy ministre de l'agriculture, kooku def PRACAS. Muy seen genre programme pour accélérer la cadence sur l'autosuffisance. Xam nga yooyu yëpp, c'est des mots, d'accord, mais au fond du booy xool du am suivi, du am dara. Léegi nag loolu moo indi ñu dem ba deux mille nu mu tëddee 2015. Président Macky Sall organisé benn conseil présidentiel sur l'autosuffisance au palais. Première fois kenn mësu ko organiser, moom organisé na ko. Ma dem, ñu woo ma téléphone ni ma samedi lañ ma woo ni ma lundi am nañu conseil présidentiel.
Conseil présidentiel.
Ma ñëw accès participer. Bi ma ñëwee, bi mu ubbee ba pare wax ubbi liste bi, mu bindu. Fekk la veille recevoir na UNACOIS bi ma lay wax, ñoom Idi Thiam. Ànd ak un petit groupe de commerçants yoo xam ne soi-disant ne nañ ay importateurs lañ. Dem président recevoir leen. Ñu wane leen ñu ci télé bi, ci table bi. Léegi ñuy wax ni affaire ceeb lañ doon wax foofu. Waaw, te ñun le lendemain war nañ def benn conseil présidentiel. Mais kon ma ni loolu réunion boobu c'était inutile. Bon, ma ni nag du ma bàyyi loolu jàll. Bi ma jëlee parole, ma ko monsieur le président, ñu ngi lay remercier di la féliciter aussi ci organisation bi, waaye man li ma jaaxal mooy démb recevoir nga une délégation de UNACOIS avec des commerçants yuy wax ci affaire ceeb, te ñun li ñuy dajale fii tey suba gi affaire autosuffisance. Pourquoi loolu mënuñ ko wax fii au lieu ñu ko doon wax fay démb, ngeen ñu daje fii wax ñu waxtaan ko, waxtaanee ko fi. Léegi nag dama lay xamal ne groupe boobu nag lu yàq ci ceeb bi ñoo ko yàq. Ndax de xam naa leen bu baax. 2010 bi ñu créé SPCRS, ñoom ñoo rey SPCRS. Te SPCRS moo war na jouer rôle central pour une autosuffisance en riz. Te Abdoulaye Wade moo joxoon ordre pour ñu organiser ko, parce que maa ko jox initiative boobu. Ñu taxawal société bi. Malheureusement Amadou Niang bi nekkoon ministre commerce moo fàtte boucher benn trou boo xam ni moo tax société boobu ñu gars yi jaar fa yàq ko. Mooy lan? Actionnaires yi mën nañoo bañ a cautionner société bi. Mais noo mën a créer ay millionnaires. Créer une société ni am na capital 500 millions, ba pare ni nekk société boobu ñoom duñ ko épauler pour dem ci banque yi, pour banque yi wóolu ko. Léegi nag ñu ni ñoom moom daal noonu la ko gisee, comme ay mag yu jëmm lañu, créer nañ société bi. Loolu la ko laa di waxoon. Léegi nag li ci des ñu ñooy xam. Ma ne ko nag foofu nga yàq. Parce que bu fekkoon ne loolu la affaire bi, kon defoon nañ ko bu yàgg. Comme nanguwuñ ko def ba ñu Ablaye di la sant pour nga def ko, da nga war a accompagner. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Lii li nga xam ne moom nanguwuñ ko def. Accompagner société bi, te ñoom bu ñu amee seen société dañuy dem ci banque ba engagé wu pour soutenir, maanaam cautionner société boobu ñu créé, boo xam ni amul sax assurance pour am benn marché. Ñoom ñoo créé rek daal dem ca banque ba, dañuy engagé à 110 %. Waaye yow tey nga créé ba ñu créé benn société boo xam ne yow 3 % nga ca am. 3 % d'une société. Ñu ne la léegi bu société bi lépp yow mën nga si war nga signer 3 % yooyu garantir ko, nga ne doo ko def. Loolu mooy war na ni Waaw, moo ne ni yow bokk nga ci affaire mais bëggoo mu dox.
Ça pose problème.
Il faut savoir lire entre les lignes.
Mais boobu est-ce que autosuffisance bi ñu bëggoon a def fii ci réew mi en interne arrangé na leen, yéen ñu doon jéggaani ceeb bi di ko jaay, arrangé na leen?
Moom laa lay wax. Arrangé wul ñenn ñi. Ñenn ñi nga xam ne multinationales yi la ñuy noyee. Multinationales ñoo leen fi teg, arrangé wu leen. Waaye man mi nga xam ne benn multinational rek nekkul sama gannaaw. Te sénégalais la, patriote la, man arrangé na ma. Mais ñeneen ñi nag arrangé wu leen. Te mbokkuñu. Pourtant ñoom ñëpp ñu ñëpp ay commerçant lañ.
Ok, fii ñu toll, lan la ñu war a def pour dàbbali jéego yi, ni ñu ko waxee sànq, mu gën a baax autosuffisance?
Pour ndabli pour Organisation.
Lan nga gis comme idée?
Réorganiser la filière. Fexe ba def ay chaîne de valeur yu baax. Producteurs yi di produire rek. Ki nga xam ne day rizier bi décortiquer di prestation de service la. Commerçant bi créer condition yoo xam ne maanaam benn société buy ñëw pour jënd toute la production. Su ko defee société boobu structure centrale lay doon boo xam ne ba léegi li ma waxoon ci SPCRS, c'est toujours d'actualité. Société boobu mooy comme li Sonacos nekkee gerte gi. Mooy jënd tout ce qui est paddy.
Bu jëndee paddy yi, jël ceeb paddy boobu décortiquer loo ko machine yi nga xam ni nekk nañ machine de dernière génération, pas des machines artisanales. Amatul benn baykat bu am droit dem di bojj ceebam n'importe comment. Bu ko defee danañ am qualité bu baax. Sénégal yi dañu apprécier ceeb bi.
Ouais, parce que problème consommé local la ñu amagum.
Ceeb bi bu ñu ko apprécier Du doy. Te bu doyul, production bi day yokk. Mais c'est vraiment facile à comprendre ça. Mais malheureusement doo xam pourquoi ba léegi ça traîne.
Souvent dañ koy jiiñ askan wi, ñoom ñoo bëggul seen alal ko consommer local.
Non.
Mais comme tu dis, dañoo war a def effort vers la qualité.
Pour qualité bi baax. Bu qualité bu baaxul, askan wi duñ ko jënd. Loolu kay
Ceeb bi ñu jéggaani ba fii, am na ñu koy tuumaal aussi ah. Feebar yu bari bi ngeen di jaay yéen, diabète beeg yëpp, ñu ne moom parce que dafa am ay matière de ñu koy conserver ci diggante bi, diir bi muy def ci yoon weeg gaal gi ba tax daal. Ñenn ñi gis ne baaxul.
Am na ñoom ne loolu yëpp wax la rek pour décourager nit ñi à ce que ñu consommer le riz importé. Mais loolu c'est pas sérieux. Bu ñu ko waxee te ñun suñu autosuffisance, suñu ceeb doyul, da ngay xiifal nit ñi. Li ñu doon dunde ba am sikkim kay mën nañ ko continuer di dunde ba tey. Loolu ay caaxaan la. Bu ñuy def une communication, nañ xool communication bu baax, mais boobu communication du communication bu baax. Yow ceeb bi nga dund depuis des années et des années. Loolu nga mës a xam. Néeg ba tey nga bëgg autosuffisance tax ngay accuser ceeb boobu naan ceeb bi baaxul. Bu ceeb boobu baaxul, yow si ceeb boobu baax. Ay caaxaan la, ay caaxaan.
Moustapha Tall, actualité bokk na ci yorinu réew bi ci loxoy président Sall. Citoyen nga, di opérateur économique di nga ko waxee, di employeur même. Nan nga gisee ni président Sall yore réew mi ba mu falaw léegi?
Ah, man daal ni ma ko gisee vraiment, xam naa ni bëgg na peut-être yor, maanaam bëgg na am ndam. Mais gis naa ni amagul daal ay nit yu valable yu ko jàppale pour mën a am ndam loolu. Parce que bari na ñu koy nax, bari na ñoo xam ne duñ ko wax dëgg. Parce que fonctionnaire moom lu ci gën a bari dañuy fexe ba toog wax lu leen téye bàyyi ca place ba rek, mais duñu wax li am. Bu bëggee daal am ay résultats, nay am ay conseils yu désintéressé yoo xam ni compté wuñ ci moom pour dund. Waaye bu fekkee nit ki yow la yaakaar nga pour lu mu dundee, nga ni ko conseiller ma, mais li la neex lay conseillé. Te bu fekkee li la neex lay conseillé, doo avancé, doo dem, doo jël ay décisions yu baax.
Dafa mel ni loolu du président rek, ndax président bu fi jaar ñu waxal ko loolu. Souvent dañ naan entourage bi, nga foog ni loolu tam yombul trop.
Non, yombul moo am, parce que tant que réglé wul loolu moom la ñuy wax. Xam nga problème bi, tant que réglé wuñ ko, dañ naan rek loolu la, parce que mënoo indi leneen. Boo bëggee nag par exemple ñu bañ ko wax li nga xam ne ñii lii lañ ko waxal. Boo ñëwee bul jaar foofu, nga jaar feneen fu bokkul ak fa waaj a jaaroon. Waaye fekkee ne fa waaj a jaaroon la taxoon ñu jëlee ko fii, yow nga ñëw, au lieu nga tegg yoon woowu, nga jaaraat ci yoon woowu. Nga bëgg nag nit ñi duñ ko wax, loolu mu nekk foog nit ñi wax ko.
Mais Beneen difficulté aussi mooy nit ñi neexunoo jiite, parce que aussi bu dee jubóowuñ ci dara, secteur boo fi gis rek, muy yéen commerçant yi ak seen i wuute, ba taxawal ay structures yu différentes.
tant que réglé woo ko, duñ koy wax, dañ koy wax.
Métier boo dem, secteur boo dem ci réew mi daal, dañ koy pàcc pàccee. Loolu aussi du yomb a defar.
Non, li ko indi nag mooy diviser la. Xaw ma division bi fu mu jógee, mais division moom c'est partout. Xaw ma dañuy diviser pour mieux régner. Xaw ma qu'est-ce qu'il y a, mais en tout cas foo mbooloo taxawee ba dëgër, ba ñu gis ni mbooloo mi vraiment mi ngi jouer rôle bi, ñu jekki-jekki rek mu am lu ko tas. Day mel dañu sànni bombe bu tas affaire bi. Donc loolu nag laa xamul. Man dama yaakaar ni ni colon yi doon def di diviser pour mieux régner, loolu valable pour un Sénégalais bu yore réew mi. Bu Sénégalais yore, da war a fexe ba nit ñi am entente, am cohésion, di yëkkateendoo, di tërandoo. Mbooloo mu ne nga fexe dooleel leen, ñu gën a am doole. Nga jokkale ko yeneen mbooloo mu am doole, su ko defee ñu yëkkateendoo di tërandoo.
Dëgg la.
Loolu mooy tax réew mi avancé. Mais su fekkee ne yow da ngay mbooloo bu mbooloo mu bëgg a constitué wu rek, ñu sànni bombe mu tasaaroo. Beneen mbooloo ba finalement ñëpp tasaaroo. Mais fan la réew mi avancé?
Am nañu naan ci wàllu économie, parce que ca nga yëngu, que français yi daal dafa mel ni dañoo ñëwaat dekkiwaat.
Ah oui, dañoo ñëw jëlaat réew mi moom, jëlaat économie, loolu la ñëpp constaté. Tey nag ils sont, dafa mel ni daal am nañu moyen boo xam ne moyen de pression ci autorités yi. Parce que foofu amee problème ak banque européenne française, doo am ndam. Day def lu ko neex te doo ko mënal dara. Yenn société yi aussi, société yu mag yi yu français yi, moom la ñu jox marché yëpp. Te it ñoom seen bopp, bu ñu amee marché, lu du ñu liggéey loolu seen mbokk. Waaw, du ñu liggéey loolu Sénégalais. Waaw, kon kay loolu mooy recolonisation. En quelque sorte dañuy ñëw li nga xam ne moom la réew mi askan war a jëriñoo, ñoom ñu jël ko yóbbu ko comme nañ ko daan defee temps colonisation. Waaw, colonisation la day nekk colonisation wala mu bañ a nekk colonisation. Waaye mënoo nekk ci ñaar yi. Da ngay war a mën a am indépendance wala nga bañ am indépendance. Soo amul indépendance, sa lépp ci ñoom lay wékku. Lu xew ñooma, problème boo am ñoom lañ koy wékk. Waaye boo xasee am indépendance, da nga war a am droit nag di xalaatal sa bopp, di jëfal sa bopp, di défendre say doomu réew. Waaw, man bu loolu amul, indépendance bi day des. Waaw, te loolu nag dañ ko gis, dañ koy constaté.
Beneen poñ, am nga xalaat ci mbiri Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, coow léegi téegi ak procureur bi ne sànq jàng nañ ko ci yéenekaay yi. Dañu bëgg a yëkkatilu immunité parlementaire am pour mun ko àtte.
Man li ma jaaxal ci loolu, comme ñoom mi ngi revendiquer immunité parlementaire.
Ay avocat ñu ko doon revendiqué. Ñu ne ko amu ko. Parce que bi ñu koy téye boobu nekkul député. Waaw, pourquoi ñu ne am na ko léegi pour ñu war ko sumi? Amu ko woon. Ba tax na mënuñ ko woon a accepter.
Contradiction ko jàppee.
Voilà, contradiction.
Dañoo wax bu dugal seen bopp.
Ñu ngi doon wax ni amul immunité parlementaire. Loolu la avocat yi doon wax ni am na, dañ ko dafa am droit à cette immunité parlementaire. Ñu ni non, bi ñu koy nommé, bi ñu koy fal boobu mi ci kaso bi. Donc fay ñoo jiitu nomination bi. Loolu mu xaw a nuru dëgg ci affaire droit. Ba ma xaw ma bañ ma xaw ma convaincre. Léegi comment se fait que ñu mën a ñëwaat di yëkkati naan am na immunité bu ñu bëgg a sumi? Y a un problème. Moi je pense que Khalifa Sall, ay avocat man ci li ma gis, dama yaakaar ni duñu ay avocat yu valable. Te Sénégal nag avocat yi na la Yàlla xam doy na. Lañ lay conseillé des fois li ci gën a bari baaxul. Yoon wa ñu war a jaar pour nga génn doo fa jaar, duñ fa jaar le plus souvent. Day mel dañ lay yéene affaire bi wala ñu bëgg nga nekk foofu, nekk seen vache à lait rek di leen dundal. Dafa waroon moom, bi ñu ko toppee ci affaire lu mel ni dañ naan dafa randal. Lii solution bi gën a gaaw mooy mu def caution. Génn. Waxuñu ko mu fay. C'est pas comme la douane. Man douane dañ ma téye ni ma da ngay fay doog a génn. Fay mooy def transaction.
Waaw.
Reconnaître le reconnaître.
Kon def Def caution bi du ak nangu ni yaay.
accepter l'inacceptable. Déedéet.
Ndax ay ñenn ci ay àndandoo.
Non, loolu ay caxaan la. Caution du fa nangu de. Caution dañ ne yow dañ lay topp. Nga ne leen lu ngeen may toppee nangam. Pour wan leen ni amee lu maa fi tey leen lii bañ àttee.
lii ba Ah, très bien.
Bu defoon loolu dina gën a génn na. Mais pourquoi mu def ay mois ci kaso bi ndax loolu? 1 milliard. Waaw, ñoom bu fekkee ne li muy représenté dëgg la, waroon na mën a dajale 1 milliard boobu. 1 milliard xaw ma 800 la. Man du ma politicien. Ab góorgóorlu la di jóg di daanu dërëm dërëm dërëm. Biñ ma fi téye bëgg maa rey ci kaso bi. Lu ma def du 1 milliard laa génne.
Mais politicien bu génnee 1 milliard aussi quelque part, Moustapha Tall, est-ce que du ab piège?
Politicien ay mbooloo la.
Boo fi génnee 1 milliard 800 tey jii.
Politicien mbooloo.
Xam nga ku yëngu ci wàllu économie sax mën nañu gën a jaay.
Xam nga am na ci ñoo xam ne boo leen jàppoon tey mën nañu génne 10 milliards. Parce que gars yi ñu nga am na ñuy négocier suuf parce que xam nañu milliardaires yi. Xam nañ ñi fi yor ay milliards, xam nañ leen, on les connaît. Moom ci boppam wér na ma ni yorul ay milliards. Parce que ku ne xam na ni yorul woon xaalis, peut-être bi ñu koy juñ. Da ko doon jël di ko joxe, xëy na il a mal fait, mais mu tombé ci moom. Léegi nag comme tombé na ci moom, situation affaire bi dal na ci kawam. Da war a seet ni mu ci war a génne. Ni mu ciy génne mooy mu seet ay militants. Bu fekkee militant bi yéene wuñ ko kaso bi, ku ne joxe 1000 francs. Bu amee 1 million personne.
Am na ñu fi commencé woon bu loolu ni mel.
Waaw, loolu war na mën a ko.
Waaw, forum social.
1 million, 1 million, 1 million 800 mille personnes. Buñ ko jox, bu amoon 1 million personne rek, am 1 milliard 8. Je pense.
Ci wàllu njàngat politique, yaa ngi naan Khalifa Sall na xool nu mu ciy génnee. Am ñu naan aussi Macky Sall na xool nu mu ciy génnee moom it. Jàppe ko patate chaude ci moom. Yow gisoo loolu?
Macky Sall moom amul problème. Sur ce plan là il est à l'aise.
Politiquement parlant.
Il est à l'aise. Il est à l'aise parce que moom, en quelque sorte, il n'est pas directement impliqué. Parce que justice bi ñoo ko jàpp. Ay corps de contrôle ñoo contrôlé lu mel ni IG ñëw ni am na détournement fii. Def seen rapport. Dossier bu tegul ah, dossier bu aw yoon la. Bokkul ak dossier fala fala bu Moussa Tall bi di daan def. IG ñoo dem vérifier, gis ni am na écart bu fi nekk, am na xaalis bu nekk. Ñu ne ko xaalis bi bi nga jëlee fële foo ko dugal? Mu ñëw ni dañuy jënd.
Mais ñoom nee nañ ci wàllu gestion mairie bi IG jaar na fa, contrôle de corps de contrôle état jaar na fa.
Kañ?
Seetal ko.
Kañ?
Avant que coowal mbir mi caisse Non, xaw ma sax ndax IG la ba beneen corps de contrôle.
Beneen IG wala benn IG bi la? Beneen corps de contrôle jaaroon na.
Waaw, boo xam ci wàllu ñi war a auditer dëgg yorinu mairie bi.
Waaw.
Ñoom daal dañu gis ne rek xëy na benn faille la bu gars yi langaamu rek. Bon, bien évidemment ci ñi ànd ak moom ni ñu ko gisee.
Non, mais corps de contrôle bu mën a jaar gis lu mel noonu, bañ ci laaj. Xaj na mën na ko, mën nañ ko wóolu aussi. Xam nga corps de contrôle mën na ñëw mu ne léegi ñu ne ko léegi li xaalis bi nu mu demee, mu expliquer, ñu daal di valider sans ñu creuser. Mais bu fekkee nii ñu def la nga xam ne dañ ko laaj muy
Bu dee dañ ko jàppee fonds politique wala du moom du moom
ko jàppee fonds politique, duñ ko jàppee fonds de politique. Doo dem di joxe ay facture. Fonds politique dañuy jox xaalis boo xam ne dañ naan la lii fonds politique la, nga def ko sa caisse di dépenser sans justification. Bokkul ak dépense boo xam ne dañ ko ordonné. Ni dañoo jënd ay facture, factures yi lañ fay. Léegi nga ni marchandise bi ma jënd wa déposé naa ko magasin sangam, ñu dem ci magasin bi fekkuñu ko fa. Loolu erreur la. C'est-à-dire moom foofu dañ la bu ñu la jekko da nga xam dañ la jekko. Moom ci gën li gënoon mooy mu bañ a yàgg foofu, mooy pour mu bañ a yàgg foofu fayoon caution. Bu fayee caution bi, bu fayee caution, bu ñu ko jugé, bu ñu ko setalee, delloo ko xaalisam. Bu ñu ko setalul, taxee téye xaalis. Man yaakaar naa ne moo gën. Lu ko mooy day yàgg, dana yàgg foofu.
Très bien. Maintenant dafay supposer aussi nga wóolu dëgg la justice. Bu boobaa.
Xanaa am mooy voilà.
Parce que souvent damay dégg Sénégalais yi bari di wax
ah pare après ñu ni non, duñu nangu, ñu nangu ñu caution. Loolu caution bi aussi juge bi moo naan la accepté naa pour nga joxe caution. Juge moo la ko autorisé. Bu la ko autorisé nga soog a wuti caution. Mais bu la ko autorisé wul, boo ko wutee ñëw mun la ku la ko laaj. Da ngay naan juge bi: est-ce que man su ma joxee caution da nga ma bàyyi? Mooy la waaw, soo ma joxee caution bàyyi la. Kooku mi ngi dépendre ci juge bi, juge d'instruction mooy décider.
Très bien.
Voilà.
Finalement li gën ci am réew daal mooy justice bu am doole. Parce que Ñi falu tey ak ñi fi ne woon démb, boo ko joxul doole daf lay dab suba. Man gis naa fi kilifa yu mag yoo xam ne ku leen waxoon daañu fanaan Rëbës tey duñ ko gëm. Donc mënoon nañ ci njëlbeen ñu xeex ba am justice bu indépendante boo xam ni jën yi ko téye dafay wóor pour ñëpp.
Wallaahi. Lu ko mooy.
Parce que kenn rëccagul de. Ku ne ci gundaandaat gi tey.
Justice bu bon baaxul.
Waaw.
Justice bon, kenn nekkatul en sécurité. Kenn laa la wax, kenn. Kenn nekkul en sécurité. Ñëpp ngi nekk en sursis. C'est dangereux. Waruñu ko foyee, affaire justice waruñu ko foyee. Ñun ñëpp dañ ci war a taxaw pour mu jaar yoon. Mais du fekkee dañ ko teg foofu rek muy machin boo xam ne lu la neex manipuler ko. Ëllëg dana la rattraper.
Xëy na système bi quoi, ñoom tam évidemment ils disent que ni demee wu ni. Bon, maintenant ku nekk ni ngay gisee sa justice su réew quoi.
Waaw, mais mën nañu apprécier nit ñi aussi, xam nga ñëpp xam nañ ni muy doxee. Xam nga du ñëpp, du juge yëpp a jub. Du juge yëpp a jubadi aussi. Mais comme nag daf ci dana ci am léeg-léeg ñu jubadi. Dañu war a fexe ba di leen sanctionner. Wala boog bu ñu jugé lu jubadi ñu rattrapé ko. Instance yi rattrapé ko, rectifier le tir.
Am nañu jàpp ne système bi la, c'est-à-dire que souvent dañ naan way indépendant de la justice, tàqale ko exécutif. Mais ñu koy wax ñëpp bu ñëwee fa la ñuy ba mbir mi.
Waaw, fa lañ Loolu duñ ko parce que moo leen arrangé.
ko changé. Jërëjëf Moustapha Tall, RFM a ngi lay gërëm baax di la sant.
Waaw, man it maa ngi lay gërëm sëñ Assane di la sant ndax vraiment émission bi am na solo trop. Te li ñuy waxtaanee yaakaar na ne am na solo, lépp luñ ci wax nag pour defaral la, mais defuñu pour yàqal kenn.
Jërëjëf.
Te képp kuñ ci tooñ daal ci wax nag ñu jégal. Xam ni mbir mi demee la. Ku ci laal woon duñ la tudd. Waaw, nañ ko gisee noonu rek.
Très bien.
Voilà, jërëjëf.
Di am yaakaar nga am audience ak président Sall, nga toog ak moom, xam naa ni xëy na bu ngeen toogee nga jox ko dossier yi, peut-être daa yorul rapport yi. Jërëjëf Moustapha Tall la woon ak ñun mbokk yi, di opérateur économique, importateur de riz, membre UNACOIS Yessal, mooy vice président bi. Ñu koy gërëm di ko sant ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm incha allah.
Ile Samba Dogata.
Publicité.